Asalaamaaleykum, sant leen ci ànd beeg ñun. 19h30 jot na. Xibaaru timis yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Marchand ambulant yu Grand Yoff ba tey dañoo mer ba futu ginnaaw fitna gi doxoon seen diggante ak ay agent yu mairie bi. Maire ba ca boppam nag ne projet boobule muy féexal yoon yi foofule ñu ngi ko tàmbali ci atum 2014 ba léegi. Mu ne moom marchand yi daf leen ne ñuy def ay luuma, muy dalal xelu ñu dëkkee boor boobu ne liggéey ba dina wër. Beneen opération désencombrement am ca parc à mazout bi nekk ca Colobane. Foofule ay téeméeri téeméeri nit, ay njaboot wala ay yalwaankat wala ñeneen, ñoom la ñu takk taxawal ñu jóge fa. Ñu dëkk ca Colobane bëgg nañu ñu wëyal liggéey boobule. Ñu am yaakaar yi tamit ni jafe-jafe yi ci wàllum kaaraange te mu taroon foofule dinañ tàggoo ak moom. Centrale syndicale FGTSB moom fas yéene dem ca yoon kalaame Mballo Dia Thiam di ko toppee mbirum njuuj njaaj. Moom nag Mballo Dia Thiam dafa war a amal ab congrès samedi bile. Naam ba ñu ne dañ koy porter plainte, moom nee na dina dem ca congrès ba te bu fa demee dina fa yëkkati ay kàddu. Leneen ci xibaar yi, mbootaay bi ëmb ñi loru ci suuxu bateau le Joola bëgg gën a xeex seen ax ak seen yelleef. Ñoom ña ca bokk bëgg ñu jox leen 6 milliards yi des ci 20 milliards ndàmpaay yi. Ñu ne itam bëgg nañ 26 fan ci weeru septembre ñu def ko ab férié. Loolee lépp tënk la ne suuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen nuyuwaatee ba noppi, xibaar yi ñu tàmbalee ko ak Grand Yoff. Xam ngeen ni démb tàngoon na ak ay marchands ambulants ak agent yu mairie ba foofule, ndax dañ leen fa doon jëlee. Tey jëlee suñuy reporter demaat nañu fa, fekk fa ay jaaykat yu mer bay futtu. Moom nag di maire bi nga xam ne demoon na xool liggéey bi naka la tëree, nee na loolu ñu ngi ko mbëbëtoon ci atum 2014 ba tey.
Le 13 yëkkati leen seen i bagage. Le 13 ñoom ñëwuñu te fekk boobu yëkkati na suñu bagage. Ba le 16 gisuñu la dajee lalaat. Amu ci benn bis boo xamante ni juuti bi ñëw na fii, booy fayuñu ko.
Démb gaayam bi ñëwee fii, ñun ñëpp dañoo lalli toog di leen seetaan, denc suñuy bagage ci jardin bi. Ñoom ñoo ñëw ne dañuy wiiree ci jardin bi, génne bagage yi ci la booy défendre. Ñoom ku nekk di distribuer ay paaka, mel ni si que fii dafa am lu fi xew.
Maire bu Grand Yoff xaarut lu yàgg ngir ñëw xool situation bi. Madiop Diop jàpp na ni opération yi tàmbali na ko depuis 2014 te dana ko wéyal. Buñ sukkandikoo ci moom, marchand ambulant bu ne jot na sommation.
Li ñu def nii dafa nekk rek benn continuité li ñu commencé woon di ko yeggale, te incha Allah noonu la ñuy continuer ba suñu mandat jeex, parce que nag Sénégalais yi Grand Yoff ñoo ñu fal. Suñu devoir ñun mooy pas nit ñi kontaan, pas nit ñi mer, mais ñu xool est-ce que li taxoon ñu fal ñu en 2014, li ma leen waxoon ci projet, est-ce que programme boobu maa ngi ci wala nekkuma ci.
Li mu sàkku mooy fexe ba fépp fi nga xamante ni occupation anarchique la, mu jëlee ko fa. Li mu proposé xale yi bokk na ci ay foire tournante ngir jàppale leen.
Ñu xool espace yoo xam nga def foire une semaine, foire 10 jours, am loo am teggi dem feneen, ñu xool ba xam est-ce que cela est possible.
Bala ngaa dem bay taxawal foire, war ngaa am loo soqeeku wala loo xamante moom ngay téye pour mën cee pour mën di ci lekk ba keroog foire bi taxaw. Ñaareel bi, am na ñoo xamante tey boo sampoon baas fii, dañ leen kaay leen jël ko 50 000, yoru 50 000 ñu la jox.
Maanaam mënoo ne da ngay dem ci foire di fa liggéey. Ñun ay businessman lañ, ñii ay market man lañ. Am na si ñu bëri ñoo xam ne mënuñoo fay place foire.
Man li ma bëggoon mu may ko xale yi mooy ñu lalaale avant tabaski. Kenn ku ne ñun dinañ leen organiser parce que ñun ñooy seen njiit, te bu ñu leen waxee yem leen fi, dinañ yem foofu.
Bu ñu mayee ñu liggéey fii ak tabaski, léegi lu mu woote lu nekk bëgg nañ.
Ma tontu leen, mën na leen mayu ñu kenn sax benn fan. Tabaski bu jotee, xool leen ay foire tournante biir Grand Yoff.
Bokk na ci ay projet am defaraat marché bu Grand Yoff. Moom maire Madiop di tàllal loxo sax nguur gu bees bi.
Projet boo xam ne ak pour marché Grand Yoff, pour def ko R+3 pour am ñu fa dugal. Projet bi Yàlla dogal na état bi fi nekkoon jàppale wu ma si. Maa ngi am yaakaar ci état bi ñëw bees ñu accompagner ma ci projet boobu.
Pour lu jëm ci wàllum suivi bi, maire bi nee na lépp yàmb na, daañ ci taxaw bu baax a baax ngir fexe ba mu mën a nekk.
Ñeneen ñu ñu jàpp ni fa ñu nekk yi tamit waruñu faa nekk ba ñu jëlee leen, muy terrain boobu ñu naan Parc à Mazout ca Colobane. Lu ci mel ni ay njaboot, ay yalwaankat ak ñeneen ñu ñu jàpp sax ni ay ñu defkatu naka sudul noonu lañu. Ñu ne ñu dëkk ca pegg boobu di am yaakaar ni liggéey bi dinañ ko wëyal, teg ci ñu tàqalikoo ak faw ak jafe-jafe yi ci wàllum kaaraange foofule. Aminata Mbare Sow, Alioune Diagne.
Bulldozer yi ñu ngi tàmbali seen liggéey ginnaaw bi 22h jotee. Ay cantine ak tamit abri de fortune yi nekkoon fii ci terrain parc à mazout nekk ci marché Colobane, lépp la ñu daal di yëkkati.
Opération déguerpissement bi nag mu ngi am ginnaaw bi waa police teewee ak élément de la direction du cadre de vie. Ñi nga xam ni ñoo dëkkee wet woowule te tuddee seen bopp mouvement Colobane laa dëkk, ñëwoon nañ foofule ngir wone seen ànd ak li ñu amal.
Lu tax ñu koy saluer mooy parce que dañu dem ba commencé woon perte suñu cadre de vie, insécurité bi taxaw. Kon war na bu autorités yi ñëwee pour désencombrer, ñun population bi ñu ñëw wan autorités yi kan kene kat li ngeen di def neex nañu, parce que comme ñun lañ koy defal, parce que après ñoom bu dañuy dem ñun lañ fiy bàyyiwaat. Comme ñun lañ koy defal, war nañu bàyyi suñu yitte yëpp pour ñëw wan leen ne leen lii ngeen ñuy defal kat ñun kontaan nañ ci.
Yaa ngi koy junj sànq di wax waxu insécurité. Est-ce que am ngeen ay cas exemple yoo xamante ne ay agression ak yooyu fi yoo xamante ne daal?
Bari na, bari na fii moom cas d'agression chaque jour, chaque jour, chaque jour dañ koy dund, muy matin muy soir, muy matin muy soir dañuy dund cas d'agression. Loolu moom munul ñàkk. Dem na ba ku xamul Colobane sax da nga naan Colobane banditisme, te alors que man chaque fois damay wax ne Colobane bokk na ci quartier yi ëpp sécurité Dakar.
Parc à mazout nag doonoon benn bërëb boo xam ni ay defkatu ñaawteef daawoon nañ fa nekk. Loolee andi woon jeexi jaaxa ci boppu askan wi dëkkee wet woowule.
Oui, c'est pour dire que li ñu tax a toog tey mooy opération bi ñu def fii tey pour libérer le parc à mazout sur la demande de la collectivité Lébou et la direction générale des SNHLM. Fii dafa nekk tey terrain boo xamante ne privé la, mu am occupation anarchique nag boo xamante ne dafa jéggi woon dayoo. Li mu meloon nag dafa jéggi woon dayoo, poser ay problème sécurité, poser ay problème mobilité, poser ay problème sûreté, poser vraiment ay problème salubrité. Moo tax ñu ñëw tey ci opération bi pour vraiment libérer le site de 2 hectares et quelques qui appartiennent aujourd'hui aux HLM et à la collectivité Lébou.
Ci fàttali, terrain parc à mazout bi ci commune bu HLM la bokk ginnaaw bi ñu amalee réforme yi jëm ci acte 3 de la décentralisation. Bu dee sax titre foncier bile ci communauté lébu la nekk.
Mais ñun waa Colobane fii ñun ñoo ko mës a occupé. Am collectivité des Lébu 12 ñoom ñoo moom fii, te ñun lañ ko mësoon attribué depuis l'ancien régime. On a tous les papiers qu'il nous faut yi nga xam ne mi ngi si ñun, sauf sabe loolu moo fi indi waa HLM. Mais fii ñun ñooy ayant droit yi, te loolu dañ ko bëgg a préserver. Encore une chose, boo gisee ñun nous saluons vivement affaire désencombrement bi mu am, parce que bëgg na, parce que boo demee par exemple école Missera Moustapha Cissé, boo demee école bi école d'excellence la, ba si mooy si rond point bi booy doo xam sax ndax école mi ngi fii, te école d'excellence la.
Lu toll ci 300 ressortissants jógee ci dëkk yu sous région fii ci Sénégal nag ñoom ñoo nekkee woon ci bërëb boobule. Sous-préfet bu Dakar Plateau jàpp ne ñooñu ne dinañ leen utal pexe.
Opération yi day continuer, day continuer parce que occupation anarchique mënuñ continuer di wéy fii ci Dakar, te fii ni mu mel Colobane dafa jege dayo. Donc dinañ seet ak autorités municipales yi ànd ak ñoom ak waa direction générale bu cadre de vie ànd ak ñoom pour seet naka la ñuy def pour weer opération yi gannaaw bu ñu amee orientation autorités yu bees yi. Donc yàggoon nañ ko def, mais comme déjà situation bi dafa nekk situation bu taxaw, dañuy déglu kilifa yi ba xam direction bi ñu joxe pour ñu mën a xam naka la ñu ko taxawee. Côté boobu du ma ci sori, dañuy xaar directive yi nga xamante ne maanaam mooy kilifa yi ba xam lan lañ ciy dogal, parce que dafa nekk problème diplomatie, te am nga tamit la libre circulation des populations ci biir espace CEDEAO dafa nekk ay convention yoo xamante ne dañ ko ratifié. Loolu nag bu fekkente ne am na seen représentant diplomate yaa ngi fi, dañ seet ñoom seen wàllu bopp yan décision la ñuy jël pour jéem a xool naka la ñuy def régler problème boobu. Mais pour le moment man mënu ma ci avancé wu parce que problème di question diplomatie la, question sensible la, du ma ci sori, mais ñu ngi xaar kilifa yi ba xam lan lañ ciy dogal, ñu mën a xam lan lañ ciy def.
Terrain parc à mazout nag ñu daal di koy libéré fii nga xam ne nag ñi nga xam ne dañ fa nekkoon te teguñu dara ci yoon. Déguerpissement bi nag dina régler problème insécurité bi nga xam ni ñii dëkkee woon ci wet woowule yàgg nañ ko joytu.
Jërëjëf Aminata Mbaare Sow. Ñu wax ci waajtaayu tabaski bi ak ab bataaxal bu tukkee ci premier ministre Ousmane Sonko, muy wax nag ni fàttali ni ginnaaw réunion conseil des ministres bi la weesu, njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye dafa joxe ay tegtal ngir ñu def kem kàttan ngir tabaski bi ñu waajal ko ci nu mu gën a baaxee, rawatina ci gàtt yi moo xam fii lay jógee wala ci réew yi ñu taqalool lu ci mel ni Mali wala Mauritanie. Ci loolu nag ñu jàpp ni ci diggante 19 avril, maanaam dooree ko tey.
Tey ba 2 fan ci weeru août 2024, ñu ne dinañ gën a yombalal contrôle camion yi ak oto yi nga xam ne ñooy yàpp xar yi fas yéene dugg fii ci réew mi. Ñu dindi benn taxe, bépp taxe kon bokk ci xaru tabaski yooyu le. Ñu autorisé ci camion bu nekk mu am ñetti sàmmkat yoo xam ne ñoom ñooy surveiller gàtt yi. Moom premier ministre Ousmane Sonko jagleel ko ministre yi nga xamante ni ñoom la mesure boobule yitteel, lu ci mel ni ministre intégration africaine ak intérieur, forces armées ak yeneen. Ba tey ñu wax ci xibaar yi ak modernisation boutique yi. Am na ñoo xam ne muy ñi ci yëngatu sax, ñu yore boutique gu koñ yi, loolu lañ bëgg fileeg atum 2030. Ñoom li ñuy sàkku yi tamit mooy ñu gunge leen ci liggéey boobule ñu fas yéene soobu. Waaye gouvernement bi ñu ne ci yenn saa yi bu yokkute amee, ñoom li tax du ñuy yokk mooy dañuy fàtte ay frais d'emballage. Ñuy jàpp wala boog ñuy ñaax kilifa yi ñuy fàttaliku loolu. Babacar Ba moom moo jiite fédération nationale bi ëmb boutiquier yi nekk fii ci Sénégal, ci micro Amadou Ba ak Ibrahima Kane.
Ci 2030 fasee nañu moderniser boutique yi nekk ci biir Sénégal bépp soobee suñu borom. Waaye ci loolu dañ ci interpeller autorités yi, état bu fi nekk, ñu jàppale di ko xamal ñun commerçant détaillants yi yàgg nañ di dem ci ay concertation, waaye bépp décision bu ñu doon jël wala lu ñu doon joxe comme idée ay solution daanuñu ko woon tenir en compte. Waaye gannaaw aussi état bu bees la ñu am, ñun ñëwuñu di critiquer, mais dañu ñëw pour apporter ay solution, di joxe lu ñu xam, di wax ñoom balaa ñuy fixer prix dañu bëgg ñu génnee suñuy frais d'emballage ci prix yi ñu nar a fixer. Boobaa benn détaillant du am problème bu respecter prix yi, parce que jafe-jafe bu ñu gën a am mooy prix yi dañ koy fixer ba pare, mais dañu génne suñuy frais. Boobaa pour ñu bëri mun ko respecter day xaw a métti. Pare nan tamit di accompagner nguur gu fi nekk pour ñu ànd ñu collaborer ci ay conditions yi nga xamante ne vraiment kenn kenn ku ne di nga gis sa bopp, ñu mën a dimbale askan wi ñu am prix yi xewale, parce que suñu slogan mooy déggoo taxaw askan wi.
Ñu ngi leen ko doon wax ci boppu xibaar yi, centrale syndicale bii di FGTSB fas yéene dem ca yoon kalaame Mballo Dia Thiam, ñu koy toppee njuuj njaaj. Ñu ne ginnaaw ab conférence de presse bu ñu doon amal, secrétaire général bu bees bu syndicat boobule di Moussa Sissoko Gueye di ñaawlu, nee na doxalinu moom Mballo Dia Thiam mi ne dafa fas yéene amal ab congrès samedi bile. Fatou Bintou Konté ak Diafara Ba teewee nañ ci ndaje boobule, reportage.
Centrale syndicale bii di FGTSB dina porter plainte ki nga xam ne moom moo di Mballo Dia Thiam pour faux usage de faux, maanaam li nga xam ne moom lay utiliser ngir ne moom mooy secrétaire général centrale bi de moo di seeni logo ak yeneen mbir yi nga xam ne centrale bi moom moo ko moom.
Porté dañ ko plainte parce que moom kenn falu ko. Secrétaire généraux yu nekk syndicat bi yëpp, man la ñu porté à la tête du syndicat. Donc déjà porté dañ ko plainte pour xamal autorités yi, les nouvelles autorités, que force nag dafa war a rester à la loi. Dootuñu nangu muy wax suñu tur.
Dia Thiam nag mu dakkal li nga xam ne moom lay def moo di agissement yii de.
État bi, ministre du travail, na ma la xamee ngay xele bu yaru, jub, xam dëgg, di ko doxal depuis université bañ fa nekkee ba tey. Man ak yow, man Aliou Faye ak yow ñu xamante, man gëm naa ne problème mu Mballo doo ci dugg. Boo ci duggee nag yaa ciy des.
D'ailleurs sax ñoom ñi ngi amalaat beneen plainte collective. Ña koy def nag moom moo di 15 syndicats yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci centrale bi de, di wax ni bés bu utiliser seen tour ci congrès bi de rek danañ ko porter plainte, congrès bi nga xam ne moom la fas yéene amal ci samedi gii de.
Moom Fatou Bintou Konté jokkoon ak Mballo Dia Thiam mi ñuy tuumaal. Moom nee na dina tontu ci plainte boobu ëllëg ci congrès bi mu war a amal. Ñeneen itam ñu bëgg a amal ab ndaje muy mbootaay bi ëmb ñi loru ci suuxu batalo Joola, gën a mën a xeex seen àq ak yelleef. Ñoom collectif bi bëgg ñu jox leen 6 milliards yi des ci 20 yi ci ndàmpaay. Leneen itam lu ñuy sàkku mooy 26 septembre yam ak bés bi bateau bi suuxee woon, ñu def ko ab jour férié fii ci Sénégal. Cheikhna Keita moom mooy vice-président association bi, ci micro Mamadou Fall.
Alors bi ñu demee ba ci biir, nguur gi fi nekkoon indi association le 3 mars 2003. Association boobu nag ëmboon dëkk yëpp. Waaw, ñu nekk di def ci loolu. Waaw, ba Abdoulaye Wade di génne 20 milliards pour dédommager. Bañ ko dédommager ba pare, mu reste 6 milliards 950 millions ci compte. Dañu bëgg ñu génne ko, joxewaat ko famille yi pour ñu teg fondation boobu. Fondation bi daf ñu soxal parce que famille yi dañu bëgg ko leen dimbali. Beneen bi aussi, renflouement bateau bi dañ ko soxla, lu ñuy nëbb nañ ñu ko génneel. Bi ci topp moo di Le jour du 26 septembre nañ ko férié pour que nit ñi laajte, ñu fekk loolu ba bateau bi suux te juddu woon ñoon, ñu laajte lan mooy xew bu mu nekk férié, parce que 11 septembre aux États-Unis dañ ko férié. Li tax ñoom bëgguñu ko férié? Beneen bi moo di dafa am bon ñoo xam dafa jóg Ziguinchor naan alors association bi 22 ans ba léegi amul renouvellement. Amul renouvellement parce que ñi fi noonu doyloo woon na leen, mais fixé woon nañu date pour def ko avant, mais élection yi moo tax ñu repousser ko. Tey jii tey dinañ woote du yàgg trop benn congrès Dakar, ñëpp fekk Sénégal, ñu seet ñu doy ñu teg leen ci kan. Waaw, bu dee Boubacar dañ ko war a dañ ko ak keneen ak keneen, parce que entité yi moo day am, parce que lépp du yem.
Association sénégalaise bi taxaw ngir jàppale ñi am AVC wala ñi ci loru, ñoom nag amal nañu ci ay activités ci mois bi ñu naan avril Afrique AVC, ay journée portes ouvertes fële ci hôpital Fann. Lañ ca nam mooy fexe ba gën a ñaax askan wi, xamle leen lan mooy indi jàngoro boobule ak naka lañ war a def ngir moytu ko. Docteur Mbagnick Bakhoum moom moo jiite association boobule, ay kàddoom ci micro Fatou Bintou Konté.
Ñi ngi ci xam nga weeru AVC. Ñun léegi depuis 3 ans ñi dañoo jël weer avril bi yëpp jagleel ko. Ñu yaakaar ne ñu ngi koy doxal ci Sénégal, bëgg nañ sax mu dem ci Afrique, parce que noonu lañ ko tuddee Afrique avril AVC, pour mën a xeex feebar bi. Ci cadre boobu la ñu organiser tey benn journée porte ouverte ci ndigalu aussi kii di directrice hôpital bi. Ñu ngi koy nuyu di ko sant ci lu ñu may autorisation ñu mën a quand même kii ci malade, parce que santé du rek hôpital, il faut que tamit nit ñi di génne di dem seeti population bi. Donc loolu moo tax ñu organiser journée bi. Journée bi nag journée de sensibilisation la pour wax ak malade yi, informer leen ci feebar bi, ñu xam feebar bi, xam naka lañ koy xàmmee, xam fu ñu war a dem, xamit tamit la.
Sinthiou Malem mi ngi nekk fële ci département bu Tambacounda. Foofu ña fa yeewoo nag ñoom ñu ngay ñaxtu. Li ko waral benn projet lotissement seen quartier, ñu jàpp ni waa municipalité bi ñoom ñoo ko amal. Loolee gisuñu ci lenn lu dul jéem foxarti ay suuf yu ñu moom. Ibrahima Jeba Xate ak Mamadou Diouf ñoo ñu teewal foofu les reportages.
Ci jaaxle la askan wi di yeewoo fële ci ginnaaw ray, di quartier bu bokk ci biir commune bu Sinthiou Malem àndal. Li ko waral mooy projet de lotissement bi autorité municipale yi fas yéene amal ci seen quartier. Moo tax ñu mer ba fotu, yëkkati seen kaddu jamale ko ci seen maire bi.
Gannaaw raay, waa kii autorité yi mosuñu xam sax gannaaw raay dafa am. Léegi la ñu commencé gëstu gannaaw raay parce que dañoo soxla gannaaw raay ci wàllu soxla boobu pour suñu suuf si. Dégg nga, léegi gannaaw raay mu ngi nii, ñu toog ba keroog dimanche, monsieur le maire ñëw ànd ak domanial, ànd ak secrétaire am municipal, ànd ak waa cadastre, ñëw mu ne moom samedi day lotiser gannaaw raay, mu neex mu naqari. Ñun tamit ñu bañ, ñu ne loolu du am tey, du am suba. Dégg nga, fu ñu dëkk ba pare xam nañ ne kenn du fa lotiser, alignement lañ ko war a def. Dégg nga, e sonn nañu ci maire bi, na fa jógee. Dañoo sonn fii ba samedi. Dañoo bañ. Lotissement du am tey, lotissement du am suba, du am gannaaw suba.
Ci xalaat maire bu commune bu Sinthiou Malem, fokk ñu amal lotissement quartier ginnaaw raay boobu pour que ñu daxal bépp spéculation foncière bi fa am.
Donc lotissement bi, projet de lotissement la boo xam ne tey ñoom woote wuñ, man maa fa dem daaw woo leen, waxtaan ak ñoom, wax leen ne ah, bëgg nañ li nga xam ne moom ngeen demandé woon kat, ñu ngi entamé procès boobu noonu. Léegi comme lotissement boo ko naree def ci foo xamante ni nii ay nit dañ fa dëkk, il faut nga def état des lieux. Léegi dañu jël drone, mu naawal drone bi, moom mu defal ñu état des lieux bi, mu ñëw informer leen loolu. Waaye ñooñu ñoom la amal affaire, parce que tey ñoom benn groupe lañ boo xamante ne nii dañu nekk foofu te jaay suuf mooy seen liggéey. Donc depuis 1960 ba léegi ginnaaw raay foofu képp ku fa dëkk, ñoom ñoo lay daggal, am noo def ak ñoom. Léegi nag loolu leer na leen ne bu lotissement xasee am ba kër yëpp am numéro, donc ñoom dootu seen marché dafay bloqué. Léegi nag ñu ne il faut ñu ñëw perturber loolu pour yàq ko. 28 000 et quelques habitants yi fi dëkk, koo xamante ne gis na benn mètre carré boo xamante ne nii maire Sinthiou Malem moo ko mos a jaay, mais na ko indi mu génne ko.
Donte sax askan wi ànduñu si, waaye autorité municipale yi fas yéene nañu tàmbali projet de lotissement ci week-end bii di ñëw.
Jërëjëf Ibrahima Diaba Xate. Makumba Sarr, xaj na turam bi xamoo leen ko, waaye gis ngeen nataalam ci réseaux sociaux yi ginnaaw ba président bu Guinée ñëwoon fii di Mamady Doumbouya, mu nekkoon kon àndandoom fële ca France. Moom ab soldat la woon, mu ñibbisi ginnaaw gaañu gaañu bu mu amoon, mu teg ko ci ab siis, waaye moom daanaka jógaat na ndax nekk na ab homme d'affaires, nekk tamit daanaka ab sportif paracycliste. Moom li mu dund terewu ko mu wëyal kon àddinaam ngir def ay ngir kon doxal ay business am. Moom nataalam ñu ànd ceeg Yaay Kumba Njaay ak Jafara Ba.
Scène bi mi ngi xewee woon jam ñaajo ñaareeli fan ci weeru avril, bés bi ñu doon investir njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Benn waay bu toog ci fauteuil roulant moo taxawloo général Mamady Doumbouya, chef bu junte guinéenne. Mu nekk ay image yu daw yaram.
Oui, ça y est là, je vais mis sur l'enveloppe. Je vais lui donner aussi. Oui, d'accord.
Ça va?
Oui, ça va et vous? C'est vraiment plaisir.
S'il vous plaît, monsieur, s'il vous plaît.
Kan mooy waa ji nga xam ne dafa mel na miinante na ak président de transition bu réewu Guinée? Fekk nañu ko këram fii ci HLM Grand Yoff ngir waxtaan ak moom.
Waaw, Macoumba Sarr benn doomu Sénégal la bu demoon bitim réew, daane fa doole, am fa ay ngaañu ngaañu, ñibbisiwaat ci dëkkam di fexe dooraat daanaat dooleem fii ci réewam.
Doumbouya sàmm na ay kàddoom ndax dafa invité xaritam bii di Makumba mu ñëw paase feetu Korité ak moom ca réewu Guinée ngir ñu fàttaliku seen nekkin ca Légion étrangère française.
Ba mu ñëwee biir Sénégal, dafa ñëw gis ma et puis kontaan, comme nu nga ko waxee rek, fàttaliku lu bëri loo xam ne ñun ñaar ñoo ko séqoon, mu kontaan ci loolu. Fi ñu nekkoon aussi nekkutoon foo xam ne mënoon nañ fa mën a waxtaan li ñu war a waxtaan, parce que nit yi ñu ngi ñu wër, nit yi ñu ngi wax ci gannaaw. Si la daal di jël sama numéro téléphone et bu mu demee, sans tarder woo nañ ma. Et puis ba ñu ma wooy aussi, yónnee na ay nitam ñu ñëw jël si ma ba fii Sénégal. Waa ñu jël si ma ba fii Sénégal, yóbbu ma si fu mu nekk biir Guinée, ñëwal ma yére, ñu ànd ñu ñaar aussi julleendoo Korité, toog añandoo, waxtaan lu yàgg et puis balaa ñuy séparé woon.
Makumba Sarr nag am na jaar-jaar bu metti ndax marchand ambulant la tàmbalee ci réew France, jaar na tamit Espagne, waaye dafa mujjee intégré Légion étrangère française lu toll ci 6 at. Waaye benn bés rekk lépp jeex ndax blessure yu mu fa jëlee.
May laajte si laajte boobu nag, si lañ ne ma: ah yow kat, France bi nga jógee ñëw fii Espagne, am na lu ñuy wax Légion étrangère, benn armée la bu ne foofu boo xamee ne day jël ay doomi yeneen réew. Voilà, boo nekkul tubaab sax, ñoom mun nañ la jël, que nga nekk africain, nga nekk américain, asiatique, loo mënti doon, boo demee foofu dinañ la jël si coobare nga taxaw physiquement aussi, nga am le minimum boo xam ne aussi jàng nga ko. Waaw, man gaañu gaañu yi maa ngi ko amee foofu depuis 2008 et gaañu gaañu aussi, c'était lors de l'accomplissement de mon devoir. Et du may faral nag di wax conditions yi nu mu demee ak parce que c'était lors d'une mission et mission yi, c'est des choses confidentielles, des affaires militaires. Moo tax du may faral di dellu si circonstances yi nga xam ne moom laa jëlee sama gaañu gaañu yi.
Moom nag, bi mu ñibbisee Sénégal, dafa takk ndiggam, nekk di liggéey, rawatina ak di yëngu ci wàllum sport. Nekk na ñaari yoon champion d'Afrique ci paracyclisme, itamit huitième ci classement mondial.
Ma ñam sport bu nga xam ne mooy le paracyclisme, vélo la pour les personnes handicapées, vélo la mais loxo moo koy dawal. Ma gis ne sport bi kat sport boo xam ne mën naa ci persévérer. Voilà, si laa ci spécialisé wu di ci entraînement yu am solo fii Sénégal ak ailleurs. Waaw, am naa ci ay médailles yu dul jeex parce que fii Sénégal, marathon Eiffage man maa ko gagné si wàllu loxo, course loxo, vélo and bike, 2019, 2021 ak 2023. Daaw aussi maa nekkoon champion d'Afrique, Afrique yëpp bu ngeen dajale, équivalent les médailles des Lions du Sénégal. Maa nekkoon champion d'Afrique fii si continent bi. Et aussi je suis le numéro 8 au monde ba ñu defee classement UCI mondial bu daaw.
Ancien caporal bi moom nag, ay souvenirs yu neex la am ca jamono ba muy nekk Légion étrangère française. Mbébét bi mu amoon ngir àggali liggéeyam boobu antuwul, waaye saa su gisee xaritam bii di Mamadou Doumbouya nekk njiitu réew bu Guinée, da kay neex lool. Bi mu dellusee Ndakaaru, Bàyyi na lépp lu jëm ci armée ngir mën a jublu ci ay activités immobilières.
Jërëjëf yaay Kumba Ndiaye, yéen tam sant leen, gërëm leen ci ànd beeg ñun. Ci kanam tuuti incha Allah di ngeen ànd ak Dieynaba Seydou Ba ci xibaar yi en français. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen fanaan jàmm et puis bon week-end, jërë ngeen jëf.